Kenn du indi ci alquran wax juy saxal ne ki bind asamaan ak suuf nit la. Kenn du indi ci wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ki bind asamaan ak suuf nit la. Kenn du indi ci waxi Mawlana Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu wax luy tegtale ne ki bind asamaan ak suuf nit la. Kenn du indi ci waxi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu wa nafaana bi wax juy tegtale ne ki bind asamaan ak suuf nit la. Doo ko indi itam ci waxi aarifuna billahi yu njëkk yi wala yu mujj yi nga xam ne ñoo yaroo ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Su ko defee wax ji waxi dof la, waxi bakkan la, waxi kuy woote la, waxi ku bëgg càng la, waxi ku bëgg mbooloo la, du waxi dara. Su ko defee nag wax ji mu wax du xemamloo kenn Yàlla, du xemamloo kenn tariqa bi, du xemamloo kenn fayda bi. Wax ji mu wax ku ko dégg da ngay téye sa gémmiñ. Wax joo xam ne nag soo ko waxee ci pénc yi ñëpp téye seen gémmiñ, même bu nekkoon dëgg dañ koo war a noppee. Waxoon naa leen fi keroog ne leen sëriñ bi gën a mag bu àndeek soxnaam doom juddu ca, nit ñi dajee pour ngénte ko, taalibe yi ku ne jël kàddu mbaaxayu sëriñ bi ngay wax, tabeem, yaatum, ngoram, xam-xamam, waaye kenn du wax ne nii la def, fii la jaar, fii la jaar ak soxna si ba doom ji juddu. Te loolu ñi teew ñëpp xam nañ ko, xale yi xam nañ ko, góor ñi xam nañ ko, jigéen ñi xam nañ ko. Waaye comme nekkut lu waxu ak li ko ñëpp ñëpp di xam, nekkut lu waxu, moo tax kenn du ko wax ci mbooloo mi, ndax suñ ko waxee mbooloo mi tas. Yàlla itam dafa am lu mel noonu, moo tax nga dégg bàyyi ci boppam di aaye ne bu leen di biral waxi ñooñ Yàlla ci biiri mbooloo. Du benn leetar, du ñaari leetar. Ku gàtt yitte, gàtt gëstu, war ngaa xam ne boo demee ci Jawaahir Rasaa'il da nga ko fekk ñaari leetar ba ñett yoo xam ne bàyyi lam fay tere mooy kuy biral xaqiiqa ci mbooloo. Wax na Seydou Ousmane Ndiaye ca ziyaara ba ne ko xamal ne man su may wax ci maarifa, ci xaqiiqa, damay junj junj yu sew. Waaw, jéem a la dégg nag junj yooyu may junj. Su ko defee Cheikh Ibrahim wax na na ngeen am sutura ci nëbb seeni mbóot, na ngeen ci roy yonent Yàlla Muhammad ci nëbb mbóot, na ngeen roy Cheikh Tidiane ci nëbb mbóot, na ngeen roy jaam bu xeebu bi sax ci nëbb mbóot, ndax xam-xam bii nekk ci yéen nekkoon na ci moom jamono bu yàgg te ñi ko gën a jege mosu koo xam ci moom. Su ko defee nag dafa am loo xam ne ñu ngi koy gis tey, koo xam ne jàngoo jongoo, soo ne na nga wax dëgg-dëgg, da nga wax lu tasum réew, te loolu ñu ngi koy gis. Ndax ku mënta indi aaya bu wér, mënoo indi xadis bu wér, mënoo indi bayti mu wér, dëgg-dëgg soo ne na nga dajale mbooloo, lay tas mbooloo ma ak la leen di réeral, yow yaa koy def, yaa koy wax. Su ko defee nag fekkee jàngoo jongoo, boo toogee ci mbooloo, dajale mbooloo, faw nga wax, te su boobaa da ngay mel ni kuy taxan guddi, lu ñor nga wax, lu ñorul nga wax, lu wér nga wax, lu wérul nga wax. Dëgg-dëgg loolu mooy li ñuy gis tey. Ñu ngi ñaan Yàlla musal ñu ci. Bàyyi de newoon na lu jamono yàqu-yàqu war naa am ñoo xam ne duñ ci bokk. Te wax na feneen ne itam dañoo toll ci jamono boo xam ne madda yi dañoo not maanaa yi. Koo xam ne ndeysaan jàng na ba am xam-xam, dégg nga, dépense sax daf koy të. Su gisee ku ko wax kaay ma yombalal la loolu yépp, yombalal la ba yombalal la loo xam ne nii sax sa xel ma su ko daj. Loolee dafay permettre nit ki mu jaay ngorom, jaay xam-xamam, jaay diinaam, jaay dignitéem, jaay capacité am, jaay léppam. Te loolu ñu ngi koy gis bët bu set, guddeeg bëccëg, suba ngoon. Su ko defee man wax ji nga xam ne dégg naa ko ci laa bëgg a ñëw laaye ci biir képp ko Yàlla dégg nga namm ci yow mbaax ak gindeeku. Dinaa leen wax leen avant dara, mooy àdduna bi yépp buñ mànkoo woon nosewu ci benn affaire, te loolu kenn mënu koo génnee ci alquran, nii sunna, nii waxi Cheikh Tidiane, nii waxi Baay, wax joojee même bu ci ñëpp àndoon laa wax, àdduna bi yëpp sans exception, loolu du dëgg. Dama ne aw mbir bu ko ñëpp wanee ginnaaw, àdduna bi yépp laa wax, bu ñu wanee ginnaaw dara, te loolu ñu mën koo delloo ci alquran, mën koo delloo ci wax yonent bi, mën koo delloo ci wax Cheikh Tidiane, mën koo delloo ci waxi Baay, Wax joojee ma ne loolee dëgg la, donte ñëpp dañ ko woon ginnaaw. Ku nattukaay bi du mbooloo mu bëri, nattukaay bi du ay jesneere ki oto ki kër, nattukaay bi du daraja, nattukaay bi du tur wu siiw, nattukaay bi alquran la ak sunna ak waxi Mawlana Cheikh Tidiane ak waxi Baay. Su ko defee képp ku la wax wax mënoo koo natt ci alquran, mënoo koo natt, dégg nga, ci hadis, mënoo ko natt ci waxi Mawlana Cheikh Tidiane, mënoo koo natt ci waxi Baay. Wax jooju jël ko ak ku mën a doon sànni ko ci poubelle ba. Mawlana Cheikh Tidiane moo ñu ko njëkk a wax. Bu ngeen demee ba gis ci man wala ngeen dégg ci man loo xam ne dafa waroog sharia, dégg nga, wala bu ngeen déggee ci man dara na ngeen ko natt ak mandaxam sharia. Baay bu ñu koy firi daf ne lii nag laaj na xam-xam, ndax waxi Cheikh Tidiane pour nga càmbar ko xam ndax méngoo na ak sharia wala méngoowut ak sharia, loolu dëgg-dëgg laaj na xam-xam. Ñun gis nañ Baay mu wax ne, wax bind ne Yàlla ci boppam sàlloo na teggiin diggante mook xadaraam, ndax wax na wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduun, yaani bi yacbuduuni yaarifuun. Loolu moo loolu la ci Baay teg. Yàlla daf ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduuni, binduma nit ak jinne lu dul ne ñu jaamu ma. Baay Ñas ne loolu teggiinu sharia tax Yàlla waxee noonu, waaye li wax ji dëgg mooy yaani bi yaabuduuni yaarifuni, Yàlla lim namm ci mbindeef mi yëpp mooy ñu xam ko, bind na ko, wax na ko, lim namm ci mbindeef mi mooy ñu xam ko, waaye nag ñu jaamu ko la wax ngir teggiinu sharia. Baay ñëwaat na ci même yenenteelu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne yenent bi, dégg nga, ci xadis Yàlla wax na ko ne dama laa bind, dégg nga, ngir man, waaye ma bind ñi ci des ñépp, dégg nga, ngir yow. Beneen bi mu ne yenent bi wax na ko ne Yàlla wax na ko ne ko moom yenent bi wax na ci xaqi boppam ne ana min Allahi wal muminuuna minni, man rek may ki jógee ci Yàlla, jullit ñi ñëpp ci man lañ jógee. Bàyyi ne li teggi na sharia la, waaye yenent bi huwal kullu minhul kullu batnan wa zahiran fa bahrun siwaahu ma lana fihi mashrabu. Waaye teggi na sharia wax na ko, li bind na ko, wax na ko ci kaset, nee na yenent bi ñi xam-xam nañ ne lépp ci moom la jógee, waaye teggi na sharia, teggi nag xataa Yàlla bi, loolu tax mu ne man maa jógee ci Yàlla, ñi gëm ñoo jógee ci man, waaye yenent bi lépp moo jógee ci moom. Huwal kullu minhul kullu batnan wa zahiran fa bahrun siwaahu ma lana fihi mashrabu. Dégg nga de, su ko defee Mawlaana Cheikh Tidiane wax na la léegi ne la teggin gu mu am ak sharia moo tax mu ne ida sami'tum anni wala minni shay'an fa zinuhu bi mizaani shar'i ma waafaqa fa xuduuhu wa ma xaalafa fatruku. Li lan dafay tegtale am teggin ak sharia moo tax mu waxee nii. Bàyyi tam teggin googu da ko sàmmante ne wasaana ilahi nafsiya dahra la ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza. Man itam kenn du ma gis benn yoon, dégg nga, ma jeng jëm ci loo xam ne méngoowut ak sharia ci wax ak ci jëf, te Yàlla moo ñoŋeel sama bakkan bi ba loolee, dégg nga, ma man ci àgg. Kon suñ gisee kuy wax yenn wax yi, yenn waxi dof yi ci mbooloo te bàyyi tere ko, nit ñi di ko encouragé, nit ñi di tàccu, kilifa yi di seetaan, kilifa yi di encouragé. Su ko defee ñi xamul jàpp ne dëgg la parce que diw encouragé na ko, dëgg la parce que diw tagg na ko, dëgg la parce que diw dem na fa, dëgg la parce que gis nañ ko ma ànd ak diw. Yooyu du nattukaay. Su ko defee wax ji képp ku ko wax rek li muy tekki moo ne yow amoo fathu, amoo fanaa, ak koo mën a doon nag, ak koo mën a doon. Wax ji boo ko déggee ci nit, uqsimu billahi, billahi, wallahi, watallahi, uqsimu billah, wax ji képp ku ko wax amoo fathu ci Yàlla. Yow da nga war a góor, gis nga ummahatul maarif yi ba mu jeex, demal ci sirul akbar, demal feneen ak feneen ak feneen ci mboolem maraaji yi, doo fekk mukk benn point ci ummahatul maarif yi, benn delluwaay ci ummahatul maarif yi, dégg nga, ba mu jeex lu lay tegtal ne ki bind asamaan ak suuf nit la. Loo bëgg a wax yow? Loo bëgg a wax yow? Nit ki ñu bëgg koo, yow jaamu Yàlla bi, al muridu salik, ñu bëgg koo tàggaleeg nit, bëgg mu am alfana al mahd, yow nga ñëw bëgg koo jeexal ci nit. Te bàyyi waxoon ci leetaram ko njëkk ci Jawaahir Rasaa'il ne wa axrij jamii al xalqi fi muamalatika maa al xaqi, génneexal mboolem mbindeef mi, mboolem mbindeef mi te nit ci jiitu sa digganteeg Yàlla, jëflanteeg sa digganteeg Yàlla. Wa nafsuka, sa bopp sax, min jumlatil xalqi. Xam nga boo génnee mbindeef mi, génnee sa bopp sax, yow looy wooteeti? Ana nga bay woote? Ana nga bay wootal sa bopp ay daraja ak maqaama?
Su ko defee kon kii li ko war mooy mu dem tuubi. Xam nga la Baay waxoon ne réer ñaar la, réer rek ak réer ci kaw réer. Réer rek mooy li dal taalibe yi, waaye réer ci kaw réer mooy sëriñ bi toog jàpp ne dafa xam te fekk xamul dara. Dégg nga, loolu moo bëri na ci jamono ji. Moo tax nga dégg Baay wax bu yàgg sëriñ si nañ dem jàngi, waaye sëriñ si nañ dem jàngi. Jot na tey sëriñ si dem jàngi. Baay dafa waxoon ne jàngaleen ndax ngeen def nit ñuy nit. Waaye xoolal tey, da ngay gis maanaam da ngay jàng ngir leneen, ngir yeneen cause. Jàng ngir bëri mbooloo, jàng ngir mën a waxtaan, jàng ngir nekk imam, jàng ngir mën am liggéey, jàng ngir mën a conférence, jàng ngir mën a werante, jàng ngir mën a jàng ngir mën a. Te Baay daf ñu waxoon ne jàng leen ndax ngeen def nit ñuy nit. Buñ demee nag ba gis, dégg nga, ab sëriñ bu jiite ne dafay woote ci xam-xam ak jàng te gën a dof ñam jiite. Moo tax nga dégg Baay ci wax jooju mu naan rawa bu ci tegee nag ay dof ni moom topp ci ginnaawam, dafay gën a yéeme. Waaw, dafay gën a yéeme. Du ku mën a wax aaya rek nit la wala xam borom xam-xam la, déedéet. Innama yaxsha Allaha min ibadil ulama. Yow ku ragalul Yàlla loo mën a xam doo borom xam-xam ci diine ji, ci tariqa bi, ci fayda bi. Borom xam-xam dafay ànd ak ragale la ci li ngay wax, ragal Yàlla ci li ngay def. Dégg nga, su ko defee gis nga kii nii boo demee ca maqaamaatu diine dëgg-dëgg ca maratibu suluki, kii nii dafa war a delluwaat ginnaaw dem tuubi. Te buñ demee xool Baay ni mu ñu waxalee tuub dëgg dëgg dëgg, da nga xam ne kii li mu wax teguwut ci xam-xam. Balaa nga avancé rek li mu wax teguwut ci xam-xam. Maanaam kii boo demee ci nafs, ci maratibu nafsi, moom mu ngi ca nafsul amaratu bi suu fa la toog. Ndax lii nii bakkan moo lay wax waxal lii, waxal lii, waxal lii pour yéem nit ñi, waxal lii. Waaye boo nag boo àggoon ci nafsul kaamila, fekkoon àgg nga ci nafsul kaamila, ni koon wax jii nii doo ko wax. Dégg nga, te taalibe Baay bi nag, muridu saalik bi, waxati na dégg ki taxawee taxawaayu cheikh murabbi dëgg-dëgg fi ñu ko doon séntu mooy mu àgg ci nafsul kaamila. Su boobaa du woote dara, la loon bàyyi moo lay dal, ndax àgg nga fa mu àggoon. Qad qassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi lakinnani taxastuhu wakilan taadduban faxtaarani xalila. Yàlla may na ma tasarruf ak ci xam-xam ba ma àgg ci lu mën a nekkal mu nekk lu gën a kawe loolu. Waaye nag ma delloo ko Yàlla ngir am teggiin, gis nga, ngir am teggiin ak moom. Lu tax yow bi la Yàlla mayee nga xam li yépp amoo teggin? Bàyyi de li ko Yàlla may yépp mas ñoo gis mu ne maa bind asamaan si wala maa bind suuf si. Cheikh Tidiane li ko Yàlla may yépp mas ñooy gis mu ne maa bind asamaan si wala maa bind suuf si. Yonent Yàlla Muhammad li ko Yàlla may yépp mën ñoo gis mu ne, mas ñoo dégg wala gis mu ne maa bind asamaan si wala maa bind suuf si. Ñoom li leen may yépp Yàlla may, dégg nga, feeñ waay 100% la Yàlla feeñ ci ñoom. Ku dul ñoom ay 10%, 4%, 5%, 9%, 7%, 10%, gën caa bëri 50%. Ñoom 100% la Yàlla feeñ ci ñoom te jëlli ci ñoom. Te ñoom kenn ci ñoom mas ta wax ne man maa bind asamaan si wala maa bind lépp, dañ koy delloo Yàlla. Lakinni taxastu wakilan ta'adduban faxtaarani xalila. Xanaa mënoo suta sut maqaama, mënoo rëy daraja rëy maqaama ba sut Baay wala Cheikhu Tijaan wala yonent Yàlla Muhammad. Coow lu muy bëri bëri bëri, ñooñu xanaa dégg nga duñ sa morom. Boo ñëwee rek ci maqaamaatu diine, dama ne muy maratibu suluki rek, dégg nga, ca maqaama bu njëkk ba di islaam, gis nga tawba rek na ko bàyyi waxee, boo ko décortiquer natt ko waa jii di wax, da nga xam ne kii dafa war a delluwaat lag yi tuubi. Waaw, dafa war a tuubi. Boo demee ci maratibu nafsi da nga fekk amaratu bi suu, ndax lii nii bakkan moo koy digal nit, waxal ne maa bind asamaan seeg suuf si. Ah, loolu même su fekkoon sax dem nga ba xam ne yaa bind asamaan seeg suuf si, yow kañ nga juddu? Yow bi nga juddoo yàggut. Yow doo xaqiqa, maanaam ci wàllu maarifa, ci wàllu suñ sëyru ñun, yow doo xaqiqa, majaas nga. Ah, léegi nag ngay mën a waxee asamaan si ki ko bind nit la, dégg nga, sant bi, dégg nga, majaas la, xaadis la, dégg nga, jëmm ji xaadis la, sa lépp xaadis la, alam bi nga nekk di wax xaadis la, nga bëgg a gis nga li ñàkk a xam, ñàkk a fathu lay firi. Uqsimu billah, ñàkk a fathu lay firi, ñàkk a xam, ñàkk a àgg ci Yàlla. Boo demee ca Baay Ñas maqaamatu diine ca tawba, nga xam ne kii fa la war a dem xool boppam, vérifier boppam, jéem a laggaat tarbiyawaat yi, déema wëriwaat yoon wi, ndax dafa wàcc yoon wi bu yàgg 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 te nit ñi xam nañ ko. Xanaa ñi xamut ñoo fi nekk rek di coow di wax, waaye ñi xam buñ déggee ñu mel nii di wax dañuy rus. Ñi xam laa wax. Comme li ma benn docteur en droit wax, mu ne ma gis nga réew mi li fi nekk dëgg-dëgg ci ay njaaxum ak jafe-jafe, ñi xam ñoom la gën a métti sax que ñi xamut. Fayda bi itam gis nga li fi nekk ci ay njaaxum ak i problème, ñi xam toog seen biir néeg yi ñoo gën a sonn, parce que da ngay wax ñu xam ne kii li may wax teguwut ci xam-xam, teguwut ci maarifa, teguwut ci diine, teguwut ci ngor, teguwut ci Dignité teguwut ci dara, teguwut ci am bopp, teguwut ci nite. Waaye du dañuy noppi toog, dañuy jooy sax léeg-léeg, yërëm nit ñi, yërëm la yow miy wax. Am ñoo xam ne nag ñoom comme xamuñ, ñi xamul ñoo bëri coow la ni kur, dégg nga, foo topp jaar ñu leg la, dégg nga, nangam nangam ci lu ne kur, ñu foog ne loolu la. Su dee ku bëgg mbooloo, demal nekk franc-maçon wala nga nekk góor jigéen, dégg nga. Ku bëgg alal wala àdduna, demal nga nekk franc-maçon wala góor jigéen. Fayda bi Yàlla rek la. Fayda moom boo ko bëggee jeexal définition, neel fayda daal moom Yàllay kese la, kese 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 kese. Boo fi ñëwee Yàlla rek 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 la. Boo fi ñëwee nag ak say bakkan ak say programme ak say woote, wa haaka afatun tuqasil xalba hubbu riyasati ashaddu ayba. Dëgg, bëgg siit, bëgg njiit, bëgg càng, bëgg nangam. Ñaata nit ñoo nekkoon fii Sénégal bëri mbooloo lool te duñ ay taalibe Baay, duñ sax ay tijaan, bëri mbooloo ëpp la ko fuuf, daan sol daldi 2 millions, daan dawal oto yi, dégg nga, yu kenn xamul ñaata millions lay jar, ah, te nee nañ sax waaw xàmmewuñ ko ci alquran. Loolu gis nañ ko fi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñaata nit, ah, tey sëriñ bi gën a mag Sénégal bu jaaroon nii, dégg nga, kenn ci musiciens yu mag yi ngeen xam jaar nii, nit ñi moom la ñuy topp. Léegi nag kon nga gis affaire bi du mbooloo, mbooloo du nattukaay bi, wax ju bëri du nattukaay bi. Benn borom xam-xam ne woon na, na ngeen ràññee mën a wax, dégg nga, ak bëri wax ak rëy gémmiñ. Man ki mën a wax dafay wax jëriñu ci li may wax, loolu mooy xikma, loolu Baay wax na ko, dégg nga. Léegi nag bëri wax nag mooy ko xam ne ni moom li muy wax mën naa dem ba jëriñ ci keneen de, waaye du ci jëriñu. Moom day ma teeli teeli di rajaxe rek, li may wax du ci jëriñu, waaye mën naa dox nag ba wax lu jëriñ keneen. Ku rëy gémmiñ nag dafay wax ba dugal boppam, dugal keneen, dugal ay mbokkam, dugal ay taalibeem, su dee sëriñ, dugal ñëpp. Kooku mooy ki rëy gémmiñ. Te loolu moom la ñuy gis jamono ji. Boo demee ci tawba, nga xam ne kii fa la war a dem tàmbalee ji ndax dooragut, dégg nga, da nga fekk foofa bàyyi ne, ah, dëgg-dëgg, tawba ci ñooñ xasatul xasati, dégg nga, nga xam ne contraire am mu ne mooy al iraadu an al xadrati wa hiya al xafla, càggan, dégg nga, wëlis xadara Yàlla bi. Wa hadihi tawbatu hiya xaqiqatu tawba li anna xaqiqataha qatlu nafsi, rey sa bakkan bi. Xam nga ne kii toog nit ñi wër ko mu naan Yàlla mi bind asamaan si nit la, laaj na manum sant. Xam nga ne kii bakkan bi deexut, bakkan bi deexut, dégg nga. Fa bàyyi ne fa tuubu ila baari'ikum faqtulu anfusakum. Léegi nag bàyyi teg ci ne ku àgg fii ci tuub rey bakkan bi, falaa yaraaha, dootoo gisati bakkan boobu, wala yaraa laha fi'lan, dootoo gisalati bakkan bi jëf, wala xaalan, dootoo gisalati bakkan bi xaal, wala maqaaman, dootoo gisalati bakkan bi maqaama. Gis nga de kii nii, xam nga ne kii dañut ci gisal, dañut ci gis bakkan bi, dañut ci gisal bakkan bi jëf, dañut ci gisal bakkan bi xaal, dañut ci gisal bakkan bi maqaama. Kon dëgg-dëgg kii tuub sax defu ko. Wa dalika hiya tawba, bàyyi ne dëgg-dëgg lii nag mooy tuub, min at tawbati, at tawbatu min at tawba, inna Allaha yuhibbu tawabina, ay min at tawbati. Kon su ko defee wax ji moom, yéen nit ñi moo tax ma koy wax, yéen nit ñi, waxuma saagakat yeeg, xastekat yeeg, ŋàññikat yeeg, sabootekat yeeg, ñi nga xam ne dañuy dox di wax diw xamul Yàlla ak diw nangam ak dalee ko ca muqaddamu baay yu mag ya. Xam nga loolu amul benn njëriñ. Waaw, xanaa kay ni doo demee ba xam ne yow rek a xam, diw xamul, li nga war a def mooy fexe ci uslub boo xam ne bil hikmati wal maw'izati al hasana nga war a yor, fexe ba ñi xamul nga xamal leen. Waaye taxaw ci digg mbooloo, jabale si nit ñi, jabale si muqaddam yi, jabale si doomi baay yi, jabale si, dégg nga, muqaddam yi baay yu mag yi, jabale si nit ñi ñëpp, dégg nga, sa intention rek mooy tàqale nit ñi, dégg nga, tas mbooloo yi, dégg nga, woote lu nekkul dëgg. Dëgg-dëgg loolu rek mooy li bi programme la. Waaye nag alxaqu yaalu wala yu'la alayhi. Woote yu mel ni yàgg na fi, waaye nag fu muy mujj nañ xool, dégg nga, nañ dem rek ba ci kanam. Waaw, lii dëgg moom, dégg nga, da lii dëgg moom mooy mujj nekk di dëgg. Lu du dëgg, dégg nga, mënul nekk dëgg ba ilaa yawmi diini. Waaw, bu fekkee nag ay da ngay dégg ñu naan bu du doon dëgg du agsi fii, bu du doon dëgg tas na. Waaye franc-maçonnerie depuis kañ la sosu? Avec nguur jigéen depuis kañ la sosu? Ba léegi mu ngi fi di gën a am doole. Yeewu leen, yeewu leen, yeewu leen, yeewu jot na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.